أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد المكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Mu mel ni daan nañ génne léeg-léeg ay ayat wala ay njariñ yoo xam ne nit ki mën na ko jariñoo ci biir Alquranul Karim, te ñu néewaloon ko loolu, ëppaloon doole lu jëm ci wàllu tabaa yi. Kon nag tey dañu bëgg rek fàttalante wala waxtaan tuuti ci nit ñi nga xam ne dañuy amee rab wala dañuy am lu ñu tuddee cauchemar, xëy na mooy addaxaasu axlaam, nga xam ne ay gént yu garaaw lay doon, ba ñoom sax ñuy tiit tiit gu jéggi dayo, ba muy am benn impact bu jéggi dayo ci seen dund gi, ndax dañuy dem ba yaakaar ko ay liggéey wala yu demee noonu, fekk souvent yenn xeetu rab yi di am wala jinne, seytaane, noo moo boo mën a utiliser daal ak noo ko mën a tudde, xeet yooyu noonu moom moo koy waral. Ndax xam nga da am lu ñuy tudde ar maam ruya wala xulmu, am tamit loo xam ne addaxaasu axlaam la. Addaxaasu axlaam nag mbir la moo xam ne nit ñi ëpp moom moo leen di sonal, parce que bu dee gént dafa am ay étape. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne daanaka li nga xam ne moo ci réalité dëgg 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 dëgg, daanaka mooy bu demee ba guddi gi des tuuti, ay vers 3 heures du matin wala jëm 4 heures du matin yooyu. Yi ci des yu ci bari mën na nekk loo xam ne li nga defoon ci journée bi mooy répété wu ci sa bopp, parce que sa mémoire daf ko doon enregistré. Boo tëddee dafay mel ni film buy seetaanaat rek. Am na ci loo xam ne nag seytaane moo koy def, mooy li ma tudd léegi, muy addaxaasu axlaam. Léegi nag addaxaasu axlaam boobu nga xam ne ay cauchemar lay doon, nga xam ne mën nga sax tiit yeewu di, wala ngay gént dem bay sax di yuuxu, wala nga yeewu sax, maanaam dem bam jàpp sa yaram ba jéggi dayoo, nga tiit tax nga dem ci sëriñ wala nga dem feneen foo mën a dem. Donc pour nga mucc ci yooyu day, bu ànd ak dogal Yàlla, baax na nga jëfandikoo xeetu saar yi may bëgg a wax. Ndax seytaane wala jinne am na ay xeetu saar yu bari. Boo demee ci ñiy def ruqiyatul jinn, am na saar yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir bu jinne duggee nit, ñu daal di koy jàng ngir mu dañ. Loolu nag wal fajri bokk na ci. Wal fajri boo ko bindee, wal fajri wa layaalin asrin wa shaf'i wal watr wa layli ida yasri hal fi dhalika qasamu lisi ajir alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama saatil imaad, ba saar wa jeex daal. Boo xoolee dafa mel ni 30 aaya la. Léegi nag saar woo boo ko bindee juróom-ñaari yoon, nga daal di jël noddu. Noddu xam nga ko, mooy nodd gi ñuy nodd laata ñuy bu waxtu julli jotee, nga bind ko moom tamit juróom-ñaari yoon, nga bind ayatul kursi yi tamit juróom-ñaari yoon. Saa yoo dema bay tëdd, boo ko defee saafara, saa yoo dema bay tëdd nga di ci raxas sa bopp ak di ci naan. Loolu day nee nañ alhamdulilah dina tax lépp luy jinne wala seytaane yooyu nga xam ne ñooy indi jafe, ñooy indil ñenn nit ñi jafe-jafe ci seen dund gi, jafe-jafe bu jéggi dayo, di yëngal seen kër yi wala ñu yëngal seen sëy yi, wala sax ñu leen teg yenn fitna yu jéggi dayo. Lii daal baax na ci saafara ko incha Allah, mooy bu fekkee danga koy raxase sa bopp balaa ngay tëdd ak di ci naan. Yoon woowu moom baax na ci lool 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 incha Allah, bàndeeg dogalu Yàlla borom bi. Am na tamit beneen yoon woo xam ne baax na ci lool, te boroom xam-xam yu baree baree bare bari, wax dëgg Yàlla, ñu ci bari dëppoo ci tey di ko digle lu baree bari. Loolu nag mooy wasamaa'i wa taariq, mooy suratu taariq. Suratu taariq normalement moo nekk surat numéro 86. Boobu tamit am na nu ko mag ñi di jàngalee ci, dafa bëri yoon nag, waaye nag wenn yoon a ngi nii wuuteeg xëy na yi nga ci daan dégg. Am na ñoo xam ne dañ koy digle ci benn boroom xam-xamu asraar yi ne su fekkee da ngay ragal jinne di la dikkal guddi wala yu demee noonu, baax na nga di ko jàng balaa ngay tëdd ñetti yoon. Wa samaai wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu taaxib in kullu nafsin lama alayha xaafiz falyanzur il insaan mimma xuliq, ba saar wa jeex. Mën nga ko jàng ñetti yoon, boo ko defee juróom-ñaari yoon it wàññiwul dara, waaye daal warta yées ñett. Nga boole ko it soo ca noppee ayatul kursi yu 17 fois.
Loolu it daal wax nañ ne nit ki su fekkee dafa bëgg a mucc ci jinne wala rab yu koy sonal, di tas yaakaaram wala ñuy tasaare alalam wala yenn xeet yu demee noonu yëpp, baax na day mu dal di def loolu ngir mën a jariñu bu baax a baax a baax a baax ci xéwali Yàlla def. Kon Alxuraanul Karim a ngi noonu, saar yooyu yëpp boo ci jaar yoon woowu ñu wax rek mën nga ci jariñu. Yaakaar naa am na tamit loo xam ne moom xëy na musoon nañ ko wax ci luy génn Alxuraanul Karim, luy génn ci Alxuraanul Karim, mu mel ni sax nit laajaatoon na ma ko, mooy ñi nga xam ne dañuy ragal xëy na ku tibb seen tànk, ndax yooyu nit ñi buñ tibbee tànk dafa am liggéey yu doy waar yoo xam ne dañ ko ciy def. Bokk na ci nit koo xam ne da nga bañ mu génn réew, nga yëg ne day bëgg a tukki wala yu demee noonu, nga tibb tànk ba fexe daal ba dij ko. Loolu gars yi dañ koy def, naam sax mënees na ko def te doo tibbi tànk, waaye am na ñuy tibb tànk ngir def ko, wala sax tibb tànku nit ki ngir jëfandikoo yenn xeet yi ba nga xam ne tànk bi day mel day sol ngelaw, day nelaw rek, day newi rek. Te bu demee hôpital ñu ne ko gisuñu dara. Barki dem rek am na ku may wax ne lu mel noonu moo ko dal. Xeet yu mel noonu nag soo ci bëggee mucc, fekk mu ànd ak dogalu Yàlla, ndax Yàlla niñ ko waxee rek mooy dogal lu ko soob, waaye nag lépp lu mu def rek dafa ànd ak sabab. Feebar yi lu ci ëpp am na sabab. Donc gis nga paludisme yu demee noonu, sabab bi bokk na ci xeetu yooyeeg yu demee noonu. Baax na kon nawet baa ngi ñëw, ñuy jëfandikoo moustiquaire ngir ñu mën ci mucc. Waaye daal su fekkee da nga bañ ñu tibb sa tànk wala ku ko tibb it dana ko réccu, baax na yoon wii wuuteeg yoon yi ñu la jotoon a wax. Maanaam soo jëlee juróom isi bi njëkk, maanaam ci Alxuraan mooy suratu Baqara rek, boo ko jàngee cim ndox ba suratu Baqara jeex, nga jàng ko cim ndox ba maanaam tifli ko ci ndox mi, daal di wut juróom-ñaari doomi guro ba pare nag tàngal ndox mi ba mu tàng tuuti, ba nga xam ne sa yaram dina ko ñeme daal, boo ko ci dugalee du la lakk, ma day nugg rek, nga jël xorom daal di ko ciy def, dugal ci sa tànki nag, raxas ko. Soo noppee ndox moomee desoon nga daal di nag xool am pax, nga maam nga gas am pax daal di ko ci sotti, bàyyi ba mu wow, nga daal di suul pax ma. Loolu daal dina tax nit ku la jéem a def xeetu liggéey yu bon yooyu, mooy ngir tibb sa tànk, Yàlla mën na la musal. Am na nag weneen yoon wuñ ci waxoon, waaye wuute na ak wii nga xam ne moom lañu wax. Kon daal yii yëpp ku ko jot a def rek ci Alxuraanu Karim, ñàkkut Yàlla mën na def jàmm ak salaam ci barke Alxuraanu Karim. Donc bu ko defee kon tabian yi ci kanam dinañu ci ñëw bu ànd ak dogal Yàlla. Bu Yàlla dogalee it, xëy na dama nekkul kër ga, maa ngi dama génnoon dem Dakar. Bu Yàlla dogalee ñu mën a def ko direct tey tabian yi, suñ ko mënee dinañ ko def, suñ ko mënul tamit ñu def ko comme niñ ko daan def rek ngir mën ci jariñu.